Jëlam jëlloo ko jëlut ngir mu jël. Su ko defee bu yàggee ñëpp jàll ci barkeb jàll jëlal.
Laay lay la la aw aw aw.
Am na ñu ne nag Baye Cheikh day saaga. Oh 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 oh, Baye Cheikh saagawut. Mu mag ma ak mii di fi war a bii di jaayante doonaat mu mag ma. Bu fekkee Yàlla def nañu ko baax na, bu ñu ko defut tamit lañ ca jot a fortaako su néew sant nañ ko Yàlla.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Baye Cheikh Ndaw mu mag ma daawut saaga, daana wax luy niru ay saaga nag, waaye daawut saaga. Waaw, damay faral di wax baatu dëgg ci seen ndey. Dëgg ci seen ndey nag am na ñoo xam ne aw saaga lañ koy jàpp te doo saaga.
Waaleykum salaam.
Léegi su ma nee dëgg ci seen ndey, am ci ñenn ñi di sikki sàkk, ma ne leen ani ci yéen kan moo soxlu dëgg ci ndeyam?
La ilaha illallah.
Ani kan moo soxlu dëgg ci baayam?
Bu ko bëgg defal.
Ani kan moo soxlu dëgg ci njabootam? Kon dëgg ci suñu ndey ak suñuy baay ak suñu njaboot. Xul xaq walaw kaana murran. Dëgg mooy njëkk, dëgg mooy mujj. Ñi jàng nag war nañoo bàyyi xel baat bii ne ci alquran. Man sax jànguma, waaye nag Cheikh Ibra Fall nee na doom ko jàng loo yër xam ko, waaye ku liggéey Sëriñ Tuubaa loo bëgg am. Daa gën a wóor lépp, gën a wëri lépp. Kii yër di wax laa, kii yëg di wax. Lu ñuy yëg nag kun ko yëgalul doo ko yëg. Moo tax maam Cheikh Ibra Fall yëg-yëg la, da nga koy yëg rek Fall mu yëgal la, yëgal la ngay gën di ñoqali. Am na ñoo xam ne nag maanaam bu defut attention ca Baye Cheikh Ndaw mu mag ma ci Baye Cheikh mu ndaw mii, dinañ dugg ci gaal gu yàqu, te gaal gu yàqu demul fenn. Dégg nga, man missionnaire la. La sëñ kee wax sëñ.